Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës bokk rek ci doxu ñaxtu bi méga coalition bi ëmb ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram amal tey jile, ànd ceeg nag liggéeykat yu collectivité territoriales yi. Ñoom liggéeykat yooyu nag la ñu bëgg rek mooy payoor boobu nag président Macky Sall digle na ko daal di kon tàmbalee jëfe, ndax ci wax képp la yem ba nëga ni seenu payoor amul dara lu ca yokku. Ñeneen ñi fas yéene wane seen bopp ëllëg lay doon, muy jaaykatu boutique yi ci Sénégal wër ngër këpp nag lay doon. Nee ñu daañu tëj 2 fan, muy alxames ak àjjuma. Li ko waral mooy njëg yi ñu leen sas ngir ñu wàññi ko, te grossiste yi seen jëmi bopp fa ñu jàpp ba tey ñoom fa la ñu jàpp. Kon mu mel ni ña ngay jaay di perte ca Thiès it. Ëllëg it di ngeen gis grève boobu it, boutique yi fas yéene ci ànd ñoom it. Ñu wax rek ci offshore, yëngu ci wàllug pétrole bi ak gaz bi nga xamante ne nag xam ngeen ni gis nañu ko ci réew mi. Gannaaw nag ba ñu ko gisee muy pétrole bi ak gaz bi, ñu ne boo moyul dana am njeexital ci alam gi, mbay gi, napp geeg li ko wër. Loolu yépp nag ñu ne duñu ko seetaan. Comité sénégalais bi yëngu ci wàllug chimie nag amal na ab congrès bu mu amal, mu boole nag ñi seen xam-xam màcc ci pétrole ak gaz ci Sénégal ak Mauritanie jàpp Tunisie, ngir xool nag nu ñuy fexee daal ba yii bis bu ñu ko tàmbalee liggéey dëgg ci Sénégal mu bañ a am benn gàllankoor ci askan wi. Dinañ àddu nag ci leneen, muy rek kon Qatar 2022. Foofee ca réew ma nag lanu seetlu mooy amul dara nag lu ñu def ci tëralin, moo xam nag kon supporter ya mu mel ni daal ab pëccëxoo la, dara jaaru fa yoon, te lu ñu bëggoon nag mooy lépp ñu daal di koy yoonal. Ki nekk ñeenteelu vice président bu fédération sénégalaise bu football di Amadou Kane yéy na ci yàpp yi, nee na nag ñi ngi ci wuti pexe. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ñu tàmbali ko rek ak ni ma ko waxee woon, muy méga coalition bi ëmb nag ñi fare ci wàllug wér-gi-yaram ak it liggéeykat yu collectivité territoriales yi. Ñoom nag dañoo daal di amal tey jile ab doxu ñaxtu ci Ndakaaru, di sàkku rek ci kilifa yi daal la ñu leen digoon ñu def ko, tamuy nag seen payoor mu am lu ñu ca yokk, ndax nee ñu loolu ba fii ñu wax ak yéen ci wax képp la yem. Dissa Prera ak Youssou Baro ci leeral.
Ñoo bokk ay jafe-jafe tax ñu ànd di dox doxu ñaxtu. Liggéeykatu santé yi ak collectivité territoriales yi, li ñu bëgg mooy nguur gi fay leen seen xaalis.
Coalition coalition la. Li tax nag ñu génn mooy gouvernement bi, maanaam chef de l'État dafa waxoon pour ñu yokk payoor yi. Rafetlu nañ ko yool parce que yokk bi mu yokk musul am ba ci Sénégal amee indépendance ba léegi. Wante nag biñ koy yokk dafa am ñoo xam ne jotuñu, joxuñu leen dara ba léegi, maanaam personnel collectivité locale yi fayuñu leen depuis mois de mai ba léegi, amuñu dërëm, te amee nañ leen sax ay prime Covid yi 104 millions. Personnel santé bi aussi, ñi amul diplôme fayeekuñu, alors que ñëpp le ministère de la santé et de l'action sociale, nekkul ministère du médecin wala infirmier wala sage-femme yi.
Méga coalition bi ëmb syndicat santé yi ak syndicat collectivité territoriales yi lank na injustice bi du jaar seen kaw.
Ba tax na nag comme que ñun ñoo bokk ay mébét, ñoo bokk ay jàngat, ñu dajaloo ci suñu intersyndical bu di tuddee méga coalition, nekk suñu cinquième plan d'action nag di marche tey. Xam nuñ ciy demee bu tegul ay yeneen aussi am na nuñ ciy demee, parce que And Gueusseum 2018 dem na ba 16 plan d'action. Bi ñu dëgmalee 17e plan d'action bi, ci le président de la République woote daal di dinaa régler yi ci des après élection ñu réglé ko.
Marche bi mooy seen cinquième plan d'action te ñu am yaakaar ne président de la République dina am réaction bu positive, waaye bu loolu amul nañu dàbbaliwaat.
Mu ngoog, daanu dàbbaliwaat. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Dissa Prera. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, boutiquier yu Sénégal nag ëllëg fas nañu yéene tëj seeni buntu, muy alxames ak àjjuma, 2 fan ñu fas yéene banque seen yoxo kon ci njaay ma. Li ko waral bokk na ci njëkk yi ñu leen sas ñu wàññi ko, te ba nëgëni nag dafa mel ni ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ñoom ci seen boor, ndax grossiste war a wàññi, ñoom it wàññiwuñu benn yoon. Mu mel ni ña ngay jaay di perte. Amal nañu ab ndaje mu yaatu, assemblée générale. Cheikh Anta Diop ak Seylatir ca diwaanu Thiès.
Waxtaanoo neen foofu lépp, daara la ñu gisul bi prix yi génnee, ndaxte suñ ñu bëggee imposer ñu jaay ci yenn prix yi, moom mooy ñun ñëpp nañu bàyyi jaay boutique te dem xooli leneen. Dinañ continuer di xeex, ndaxte dañoo bëgg a jaxase ak askan bi, ak xam nañ ne prix yii ñu bëgg a imposer mënuñu ko respecter, ndaxte dañ ciy jaay perte. Dinañ continuer di xeex, ndaxte réew mii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Askanu Sénégal, Naka nañ la mën a waxee nga jaay produit te boolewuñ ci sa frais de transport ak sa frais d'emballage? Te tamit du ñu jaay suñu clients yi produit bi di leen ko jox ci seen loxo yi, fokk ñu defal leen ko ci ay emballage. Waaye nag nañu xam ne ñun mënuñoo liggéey ci anam yii ñu état bi bëgg forcer ñu liggéey. Naka nañ ñu war a waxee nañu jaay suukaru 50 kilos bi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ ne du mat, ñu ne nañu ci jox 220, sa frais d'emballage ñëwagul, sa frais de transport ñëwagul. Nga jaay ceeb te am nañu ay sources yu wóor ne ceeb bi dafay manqué, te bu manqué ñaar ñi rek ñoo ci mën a perte.
Mu nekkoon Alioune Ba, moom moo jiite mbootaay gi ëmb boutiquier yi nekk ci Sénégal. Ñu des ba tey ci grève boobu muy ëllëg, wax naa ko, alxames ak àjjuma, ñoom boutiquier yi ne dootuñu jaay, dañu koy tëj 2 fan. Li ko waral rek bokk na ci jafe-jafe boobu muy dund, njëg yi ñuy jaay di perte. Loolu yëpp nag mu nekk naqar boo xamante ne nii tey ma nga tegu rek ci seenub ndodd. Moussa Mané ànd na ceeg Pape Sangone Mbaye.
Mu fas yéene amal grève bu 2 fan, boutique yi daal di fippu ndax lu métti luñ leen bëgg a tekk jëmale ko ci wàññi njëg yi.
Programme yi daw fan yi dafa xaw métti, métti na ci population bi, rawat na ci jaaykat yi, surtout jaaykat yi ndaw yi, ñooñ ñoo gën a sonn. Waaw, détaillants yi ñun dañooy bëgg a jaay gis suñu bopp fi ñuy jënde, ñooñ dañooy bëgg a jaay pour gis seen bopp, mais léegi ñooñu fi ñuy jëlee bu foofu oyoful, ñun duñ ñu oyof.
Léegi grève bi, xam nga tey jii par exemple ñoom bu fekkee ne dañ leen di wàññiloo te mu fekk ne par exemple koo xam ne day doog a jënd produit bi par exemple ci benn prix habituel bi, jékki-jékki le lendemain ñu ne ko léegi par la force da ngay wàññi, sans notification, sans préavis, sans rien du tout, ah mën na ko frustrer.
Seen grève bi ñu nar a amal ci réew mi yépp, looloo waral ba borom kër yi ñoom it tàmbalee jaaxle.
Dinañ am problème ndax ñun dinañ sonn, ndax ñoom ñoo ñuy jaay, ci ñoom la ñuy jëndee. Mi ngi noonu. Léegi nag ñun daal ñu si jàppale rek la ñuy wër, ndax nguur gi nag gaa wax rek, ndax bu ñu demee grève ñun suba suñuy doom war a jàngi nan la ñuy def? Dinañ am problème.
Dafay métti si ñun ñi nga xam ne père de famille la ñun ak mère de famille yi nekk si kër yi, parce que soo seetee sax jigéen ñi ñoo yor kër yi, ñun dañuy joxe rek dem liggéey. Kon boog ñoom ñoo war a dem fekk bitig yi tëj, day métti.
Ñoom nag jàpp nañ ne nguur gi ñi mu war a waxal ci bile mbir mooy grossiste yi, su dee bëgg na ñi ci suuf daal di jëfee ndigal.
Prix bu ñu wax ne jaay leen ko moom dañ koy jaay, mais bu fekkee ne nag détaillant bi yow ñun ñooy dem di jënd ci grossiste bi di jëndee 8750 ba koo ñëw jaay 575, kon loolu prix boobu nga ko jëndee ci grossiste ba, boo ñëwee jaayaat ko loolu, kon loolu léegi moom ngay bañ koo jaay sax moo gën.
Nga xamante ne dañuy importer, ñoom état bi mën na waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñoom bu ñu importer li ñu war a fay ci taxe wala douane beeg wala yu mel noonu, état bi mën leen wàññil ci loolu. Comme ça ñoom it bu ñu jotee produit bi ñu mën a wàññi ci seen produit bi, bu ko grossiste bi wala demi grossiste bi ñëw di jënd ci ñoom, mu mun a wàññeeku moom it ba mu impacté wu ba ci ñi nga xamante ni ñooy consommateurs yi comme suñu genre yi.
Grève bi nara metti lool ci askan wi, wante ñuy xaarandi ba xam ndax ñëpp ñoo si nar a ànd.
Ñu àddu ci leneen muy Modou Diagne Fada mi tontu nag ñenn ci mbootaay baykat fii ci Sénégal, doon wax rek ci njëgu gerte gi jar 55 te nguurug Sénégal jàpp ko, ñu koy naqarlu. Ñoom mbootaay yooyu jàpp ni bu ñu ko jaayee daanu perte. Modou Diagne Fada jiite Sonacos nag ne ñooñee taxaw di ñaxtu ay politiciens yu làqatu lañu, te nag nguur gi wax dëgg loolee mu tënk amul dara lu ca mën a indi gàllankoor. Mi ngi xamle sax ni Sonacos teg na lu toll ci 52 ci milliards, lépp nag ngir gunge campagne um njaayum gerte mi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Chérif Dia.
Sonacos jekk na, seko yi set na, matériel de collecte bi jekk na, financement yi jekk nañu, ñu nga ci usines yi, ku indi sa gerte ñu fay la. Am nañu tamit koppar yu doy, ndax daaw 20 milliards ak 6 lañ amoon, ren am nañ 52 milliards ak 2 yu nga xam ne gerte gi nag njënd gerte la jëm. Te buñ demoon ba loolu doyul, ñu ngi xaar ci banque locale yi ñu dolli ñu ay koppar pour ñu mën a jënd gerte paysans yi, parce que ñun suñu objectif mooy gerte gi warul des ci loxoy béykat yi. Mais xam nga 50, dañu wax ne 50 ak lu mu yées yées 55, loolu mooy plancher. Mais loolu mooy ku mu neex nga jëndee 100, ku mu neex nga jaayee 200 boo gisee ku ko jënd. Jàpp naa ne position boobu gouvernement bi jël Dafa nekk position bu nga xam ne pour défendre baykat bi la, pour défendre producteur bi la. Te quand même njëgu gerte nag, loo ci mën di dégg, jaar na fi 22, jaar na fi 33, jaar na fi 42. Daaw 50 la doon jar, ren muy jar 55. Waaye kum neex nga jaayee wala nga jëndee lu ëpp 55, loolu mooy prix plancher. Te waxkat yi wax ci télé yi ak rajo yi xam nañ ko de, mais.
Ñu wax ci wàllu njàng mi, ñi nag ay chargé de cours la ñu leen di wax ci wàllu njàngale la. Nguurug Sénégal nag nee ñu moo leen jëloon. Booy xool lu toll ci 10 at a ngi nii ñuy jàngale ci lycée yi ak ci collège yi, waaye nag ñi ngi jànkonte ay jafe-jafe yu metti. Amal nañu daju mu yaatu di yëglu nag ne nguurug Sénégal daal bu ñu sañoon mu jàppale leen ci wàllug tàggatu, waaye tamit ñu mën a xam dëgg-dëgg ñoom fan la ñu féetee ci wàllug njàngale mi. Cheikh Anta Diop ak Sey Latira.
Du leen duppee ay chargé de cours, nekkoon nag ci école yu ndaw yi, élémentaire ba ci garderie d'enfants yi, te ñu yor ay lijaasa, ñii am nañu ay diplôme baccalauréat ba licence ak maîtrise. Ñu oon leen ñuy jàngale ci lycée, collège yi, nekk ay professeur. Secrétaire général bu Coordination nationale des enseignants engagés pour un meilleur système nee na ndéem nag ñi ngi jàngale ci l'école yu mag yi, waaye seen statut moo soppeekuwul benn yoon.
Toll nañ ci ay junniy junni. État bi waroon a jël matuwaay yi ci war, mooy formation bi nga xamante ne moom la ñu war a def au niveau de la FASTEF wala boog au niveau de l'UGB, mu bañ leen ko defal. Te formation boobu, ku ko képp ku ko deful, mënoo jóge fi nga xamante ne mooy instituteur pour dem professeur, pour mën a suivre sa carrière. Li ci gën a doy waar, dañ leen bañal aussi ne ci académie bi ñuy servir mënuñu faa jóge, te xam nañ ne chaque fin d'année état bi day permettre enseignants yi ñu compétir, mën a gagner yeneen poste.
Secrétaire général bu CUSEMS authentique dikkoon fii ci diwaanu Thiès, ñëwoon doo leen jàppale.
Te yow yaa ko soxla woon ba foqarti ko ci préscolaire, élémentaire, ni ko yow dañ laa soxla, nga ñëw bu nag dama lay bloqué foofu, yow dootoo avancer sa àdduna. Loolu kenn du ko fi nangoo. Léegi nag état bi la ñu wax ni comme am na léegi xarala yi mën na leen a may ñu former leen, te duñ dem sax déplacé wu, dañuy toog ci seeni classe di jàngale. Bu nu wàccee toog seen kër yore seen ordinateur, ñu leen di former, jox leen seen i lijaasa, ñu reclasser leen comme professeur, ku ci nekk ci diplôme bi la formé. Bu ñu ko deful, dinañ lancer un plan d'action ci 2023 bi, jàmmarloo ak ñoom.
Dame Mbodj di sàkku nag ci moroomu syndicat d'enseignants mi, ñoom ñëpp it ñu takku jàppale ñi nga xamante ne ay chargé de cours lañu, ndaxte jamono yi de ni ñu nekkee de metti na lool.
Mangook metti na ñiit nee ñu li ñu nekkee metti na, muy nappkat yi nag, rawatina ak ñi féete ci bëj gànnaaru réew mi ca diwaanu Ndar. Ñu ne nag bël ba daal la fa ñàkk, maanaam nappkat yi ñàkk seen bakkan tey, boo ko dee xayma ba ñu ko ubbeeg léegi toll na ci 600 mbaa mu ëpp ko. Ba ñu defee nag liggéey boobu ñu naan dragage, ña faatu boobaak léegi mat na 15, te ci 6 weer képp la liggéey boobee toll. Moo waral nag nappkat yi féete foofu daal di sàkku ci kilifa yi ñu dimbali leen, defal leen ay liggéey yu gën a wóor. Su ko defee nag benn nappkat dootu ñàkk bakkanam. Oumar Ndiaye moom moo jiite, moom mooy xeex ngir mbootaay gi taxaw nag dooleel napp gi ci Sénégal. Ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop.
Kon suñu état diggee ni dafay defar bël bi muy balisage ak dragage ba def si 7 milliards et quelque wësta, loolu baaxul. Barki Démo Ndiaye bi ñu defaree dragage bi, balisage ba léegi 15 nit dee na si. Kon xam nga ni liggéeyu na ko. Bi ministre bi ñëwee ni liggéey na ko ndax pare na, seetoon na ay booy, mais liggéeyuñu dara. Waaw kay, voilà. Léegi quai de pêche bi moom ñëpp xam na ni quai de pêche ñun amuñu ko, ndax mbaar mi géejee ko daane loon. Léegi defaraat nañ guide de projet, mais war nañ defaraat mbaar, defar nañ quai de pêche bu baax boo xam ne dafay am agrément. Plateforme bi mën na ko génne, mën na ko génne. Kon plateforme bi li gënoon ñoom ñu dem def ko faneen te bàyyi na ñun suñu kaaraange ñu doon jatara si junni at ak nangam di ko doon ko suñu di si dund. Kon loolu dañu ko war a bàyyee. Tey nit doo fekk toolam bu muy dundee nga xañ leen ka, loolu dafa metti na si ñun. Waaw, licence yi tamit nga ñëw si.
Mangook gannaaw foofu nag ñu wutali Fatick. Fatick googu nag muy ndaw ña ba ci nag ñu yeewoo ca Ilia daal seen xel mën naa dal tey jile ci port boobu nga xamante ni ñi ngi ko daloo woon booy xool ci atum 2015. Port boobu nag ñu gën a xam rek ci Ndaxonga. Ñu ne nag léegi tey daal nit ña di ca mën di jàll, di mën di jàll, ndax nekkoon na ab gàllankoor. Loolu yëpp nag askan wa yeewoo ca bor yooyu di ko rafetlu. Jëruñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu mbay mi di Pape Sagna Mbaye, moom nag mi ngi sàkku daal ci askan wa ñu gën a ànd akub dal, ndax it am na ab programme boo xamante ne sax dañ koy jagleel ili du yàgg dara. Ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Incha Allah rabbi, ci weer yu néew dina opérationnel. Te kooku defe naa ni bu commencé ubbi ba commencé liggéey ak ni port amee njariñ ci gox.
Defe naa ne dina am jeunes yoo xam ni dinañ fi liggéey te nekk seen arrondissement, seen zone bi, mais defe naa ne waa Foundiougne dinañ wàlli si, waa Fatick dinañ wàlli si, ndaxte liggéey bi dina bari. Mooy programme bi nga xam ne bi moom laa leen limal. Da nga xam ni kii bu fekkee tënk naa ko rek, war nañ cee defar ay embarcation pour seen zone bi. War nañu fexe nun leen di defarale ay magasin ak ay chambre de stockage yoo xam ne da ngeen ci produits yi jóge ci géej gi ngeen mën ko faa denc, produits yi jóge ci mbay mi tamit ngeen mën ko faa denc. Am na ay ponton yoo xam ne fii dinañ ko fi tabax. Am na tamit ay gaal yoo xam ni yii day nekk gaal médicalisé, ndaxte léeg-léeg soxna yi bu ñu waree mucc war a jóge île yi mu am complication, ñu war leen yóbbu fu toll ni Fatick wala Foundiougne. Defe naa ni assister leen, nekk ak ñoom ba ñu mel ni ñoo ngi nekk ci biir hôpital à partir bu ñu jógee ci village bi, kooku je pense que lu am solo la.
Mangook gisement offshore boobu nag ñu gis mu nekk ci wàllu pétrole ak gaz fii ci Sénégal, ñu ne boo moyu nag dina am gàllankoor ci alam gi, dana amit njeexital ci wàllu napp gi ba ci mbay mi. Moo waral tey comité sénégalais bi yëngu nag ci wàllu chimie amal ab congrès, sekk ko ak seeni naataangoo yi fekk baax ca Mauritanie ak Tunisie. Solo si nag mooy bu ñu tàmbalee liggéey pétrole bi dëgg-dëgg, nu ñuy fexee rek ba du am benn jafe-jafe, moo xam ci wàllu mbay mi, moo xam ci wàllug askan wi ak napp gi sax surtout. Fatima Touré, Modou Diop ciy leeral.
War a def ba faciliter li nga xam ni moo di cohabitation wu li nga xam ni nag moo di entreprise jëm ci wàllu napp gi ak découverte yi nga xam ni def nañu ko jëm ci wàllu gaz ak pétrole. Loolu nag nekk préoccupation wu Comité sénégalais pour la chimie. Ñoom ñi lee jàpp ni li nga xam ne nag moo di découverte yooyee mun na am jeexital bu baax jëm ci wàllu environnement bi.
Am na ci njàqare ndax pétrole fu mu am, buñ ko dee génnee, du ñàkk mu am jeexital ci li nga xam ni mooy wér-gu-yaramu ñii, ci aareem bi, ci ñi nga xam ni ñi ngi napp, ci mbay mi ak ci càmm gi. Loolu dafa doon loo xam ni kon ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci loolu war nañoo daje di waxtaan, di seet nan la ñu mën a def ba loolu bu dee am, jeexital bi muy am ci yooyu mu doon loo xam ne lii danañ ci mën a liggéey.
Sénégal ak Mauritanie, ñoom ñi de sax dañoo signé woon benn convention boo xam ni dafa jëm ci wàllu exploitation li nga xam ni moo di pétrole bi ak gaz bi. Tey nag chimiste ñaari dëkk yooyee lëngale seeni doole ngir rek daati xool ana naka la ñuy def ba teg ay stratégie yoo xam ni rek dinañ tax ñu mën a xeex lépp loo xam ni dafa mën a yàq jëm rek ci suñu wàllu dundin.
Suñu société chimique bi, ñun ak yu Mauritanie, dañoo bind, dañoo d'accord ci lëkkaloo, ànd di liggéey. Loolu nag dafa fekk dafa doon loo xam ne lii lu dëppook li nga xam ni suñu ñaari gouvernement moom la ñu taxawal, ndax Sénégal ak Mauritanie dafa am pétrole bu feeñ ci seen frontière. Ñoom ñaari réew yi nag d'accord ci ni dañuy ànd saytu ko.
2 fan nag ñoom ñi la nga xam ne ay scientifique lañu, réfléchir nañu, xool rek naka la ñuy def ngir daati rek protéger li nga xam ni moo di environnement bi, wante tamit xool ana yan jeexital la ñu mën a def ba protéger nit ñi jëm rek ci exploitation gaz ak pétrole fii ci Sénégal.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Fatima Touré. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram fële ca Qatar ak lu jëm ci délégation officielle yu supporters ya. Foofu nag ñu ne dafa mel ni rek booy xool daal ak pëccëxoo, ndax yoonal amu ca, ba tax na daal bu ñu sañoon supporters yooyu ak délégation yi rawatina daañu leen def nag ci anam yu mucc ayib. Bokk na ci délégation officielle yu Sénégal, moo waral sax ñeenteelu vice président bu Fédération sénégalaise bu football di ci indi xel mu dal. Ñu teewlu ko Amadou Kane ak Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang ci caméra ba.
Nag tout le début amoon nañu ay difficultés quand même, ça il faut le dire, mais ndànk-ndànk ñu ngi régler difficultés yi, parce que fii dafa cher. Moo wax la ko, xam nga bokkul au Cameroun wala nga dem Guinée wala Côte d'Ivoire, où soo amee problème néeg léegi da ngay dem wuti néeg 60 000, 80 000 ngay fay 100 000. Fii su dee am nga excédent pour wut benn néeg rek, c'est 1 million 300 la nuitée. Du affaire bu yomb. C'est pourquoi gymnastique bi métti, loolu moo tax mu bari tamit. Alors mais mun nañu yaakaar ne am nañu yaakaar que tey jii nii ñu ngi solutionné yëpp. Bu ñu defee réunion démb, dañ jot instruction ministre bi dafa ñaan président de la République dafa wax ne sénégalais bu fi ne nañ ko def dans de bonnes conditions, maanaam wutal fu mu tëdd, wutal lu mu lekk ak lu mu naan, wutal ko aussi billet mu kii. Si lañ nekk depuis suba ba tey.
Ba Yàlla dogal na ne am nañu commencé nañu am ay solution si loolu quand même, incha Allah. Yaakaar naa si guddi si nii balaa muy bët rek, incha Allah, ñëpp ñu nga xam ne amoon nañu difficulté tuuti, dinañ ko mën a régler quoi.
Gërëm leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew ngir jukkil leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.